Pagay ka roga deɓa to yongo yogwa nagate roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa.
Ayca, salaamaaleykum. Amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak ami internet Thiel bi. Nuyu waat nañ leen, siyaar leen bu baax a baax. Nuyu kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo président Bira Sène, mu daal di koy seex séddale ak lu làmb yëpp. Nee naa dinaa dem ba ci lalu hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Waaye nee naa duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen wax dañoo bokk ci ñun. Di leen wax yàlla na leen Yàlla fa génnee ñoom ñëpp. Tey nag ñu ngi Tëngéej. Tëngéej boo fi ñëwee rek di nga lim ay champion. Di nuyu baax ki nga xamante ne mooy Grand Lay, di nuyu ñoom Ronaldinho. Ku lim rek da ngay juum wala doo matal. Waaye nag Omar bu Baye Waly, nuyu naa ko bu baax a baax a baax a baax. Omar Faye, nuyu naa la bu baax, siyaar la. Ñu ngi toog benn champion muy Baye Waly, mu jëm nag ci combat muy le 4 décembre, journée ki nga xamante ne mooy Assane Ndiaye. Dinañ ko jox mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, laaj ko digganteem ak adversaire am. Baye Waly, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la. Daa bu ñu sant Yàlla, di sant suñu ñaari waajur, sant suñu baay, di gërëmaat suñu ndey, di santaat suñu baay, di gërëmaat suñu ndey, sant sama maam, maam Kumba Lamba ko di ma koy waxee saa su nekk rek. Waaw, di ñaan Sénégal nag yàlla na fi jàmm yàgg. Ñaan ñu tëdd si lalu hôpital, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen njaboot. Ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na leen Yàlla delloo seen njaboot, dañu bañ a def leen fay delloowaat. Di ñaan daal yàlla na fi Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg daal. Ñaanal kilifa diine ñi, kilifa aada yëpp. Waaw, di sant ñëpp, di sant sama waa koñ ñëpp, di nuyu ñëpp Sénégal.
Baye Waly, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb nag bëgg-bëgg moo ma si dugal rek. Dëkkoo nag ay mbër, di leen fréquenté, leen gis ñuy bëre, may ànd ak ñoom dem. Noonu la ma virus bi duggee quoi, ma dem ba commencé bëre nag. Waaw, loolu moo ma dugal si làmb quoi.
Waaye amoo maamu mbër?
Non, aw ma maamu mbër.
Amoo nijaayu
aw ma nijaayu mbër, aw ma mbokku mbër. Waaw, bi ko toppee samay juróom-ñaari maam, amul kenn ku si bëre. Mais sama maam nag amoon na mbër quoi dans l'histoire, parce que Tëngéej fii amoon na arène Gabar Ndoy, amoon arène nu mu tudd waaye, amoon na arène Gabar Ndoy, amoon na ay arène yu fi newoon quoi. Mais sama maam nag amoon na mbër bu tudd Bekay 3. Waaw, léegi Bekay 3 moom nag suñu kër la daan waajalee ay combat am quoi. Waaw, moo newoon suma mbëru maam nag. Waaw, xëy na nag foofu la ma làmb ji, foofu noonu la ma làmb ji, waaw, duggee quoi. Maanaam waaw, mooy loolu, waaw, duggee quoi.
Buñ ñëw, boo ñu ñëwal ci palmarès bi, palmarès bi lan la?
Waaw, palmarès bi nag, Baye Waly def na six combats, def six victoire quoi.
Ñan ak ñan nga daan?
Baye Waly daan na Building bu kër xam ne cosaan. Baye Waly daan na Ngañ Demba, daan na Samba Lawbe bu Balla Gaye, daan doomu Jubo, daan Africa Pip, daan Ñang Baalo bu ginnaaw raay Texas.
Baye Waly, ñu gis ñu def nga gis six victoire, six combats, six victoire.
Waaw.
Say adversaire dañ lay daw wala lan?
Non, làmb ji kat instant yi li ñuy wax, li ma koy waxee, kumba am ndey la, kumba amul ndey. Gars yi boo mënee xeex mën bëri duñ la jël. Da ngay mën lii tële lii, te man moom dama saf sap te du ma may dara. Man moom bum bum avancé moom. Waaw.
Te bëri dóor sax lañ wax.
Waaw, te bëri dóor la ñu wax, te du ma may dara. Amaana loolu la ñuy ruux nag quoi. Mais dañ may proposer adversaire, mais da nga dem ba si biir gars yi ruux. Samay morom
Man kay damay dégg ñu lay propose des fois, ñu dégg Baye Waly ak kenn, mais da ngay jékki-jékki rek, mais ñu ne Baye yow yaay delloo avance bi, ñu ne yaay daw.
Non, daw musuma daw. C'est que ñoom dañuy laajte, te amaana ku laajte da ngay xool xam ne arrangé wu la. Billahi, champion yi si kaw ak ñëpp. Waaw, bëri na si de.
Mais est-ce que doo wàññi dóor bi?
Non, ban dóore? Instant yi dañuy bàyyi mu sedd rek, dóoratuma kenn. Instant yi damay ñëw jàpp daan. Waaw, damay ñëw jàpp daan de.
Mais mbaa doo dolli delloo buum ca boy boy ka am ñoo xamante ne buñ ñëwee ba arène nationale futteeku, buñ jàkkaarloo seen adversaire rek foog ñu samp jaaga.
Gars yi dañuy ruux, billahi wallahi dañuy ruux. C'est que ñemewuñu nga mbëri, dañuy laaj yooyu la ñu war a bàyyi. Nga làmb affaire de guerrier la, xam nga, affaire de guerrier la quoi. Ñu ñëw dalante nañ bëri suñu biir moo gën ñuy teggi ak di ruux, parce que yàgg-yàgg dañuy daje si kaw. Kon nañ teel a bëri quoi. Léegi nii bu ñu bëggee leen gënal nag, nañ ma teel a jël léegi moo gën sedd si ñoom quoi.
Waaw, bu gënee yàgg.
Waaw, bu gënee yàgg day gën a métti si ñoom, te boobaa xam nga day gën a tardé. Waaw.
Baye Waly ndax am na métier?
Baye Waly am na métier.
Lan lay def?
Moi, je suis un géomètre quoi. Waaw, topographe. En même temps tamit brocanteur la, suma benn grand pàcc la yor. Parfois bu chantier doxul damay dem foofu nekk fa. Waaw, jaay weñ, ferraille, dem ñëw. Mais suma métier li ma jàng, je suis un géomètre quoi. Je suis un topographe, je suis un lutteur intellectuel. Dama jàng nag, bokkuma ak booy yi nii de.
Non, ni ngay waxee ni kay moo wane ne intellectuel bu mag nga.
Dama am niveau d'étude, dama jàng ba Benn am naa niveau étude ba pare ma dem def sama formation, ainsi de suite, mais du la teree dara parce que dañ ne sport étude. Parce que góor gi étudiant, maa ngi koy nuyu au passage, suñu grand la. Non loin, mu ngi dëkk fii si ginnaaw.
Waaw, góor gi étudiant.
Professeur éducation physique la. Kon boog tey bëre tere wala nga jàng quoi. Waaw, kon boog ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
Lan ngay wax mbër yi nga xamante ne ñu ngi ci làmb, yaakaar làmb kese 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 te amuñu métier?
Non, loolu wóorul. Loolu wóorul parce que làmb bu la fayagul, waruloo bàyyi sa dara ngir làmb. Da ngay xaar ba làmb fay la, ba nga xam ne instant yi yow làmb rek fa nga war a mën a miser wu, mu ngi lay xañ lu bëri, nga bàyyi làmb, xam ne làmba ngi lay fay, yaa ngi siy am di si tedd, nga bàyyi. Mais làmb fayagul la, nga bëgg ko bàyyi, nga bëgg a bàyyi sa métier, da ngay jàpp làmb. Léegi bu la làmb fayul nag, mbër dañoo bëri.
Dañoo bëri moom.
Ba pare dañuy tànn. Léegi bu la léegi nag boo ko tegee foofu nag, da ngay xaar, te loolu nag wóorul quoi.
Làmb ji sax amul lu yomb, ndax mbëri boo xoolee léegi dañuy tànn ba pare dañuy laajte.
Wóor na Yàlla.
Te làmb ji amul lu yomb.
Non, comprendre sax, gars yi dañuy woote, dañuy laaj ba laaj léegi ban tànk ngay teg. Ñaata combat, ban tànk lay teg, day xeex wala day bëre, lan mooy bëreem, day nooju wala day mbot wala non, doo comprendre.
Kon làmb léegi neexatul.
Billahi wallahi, bu njëkk dañ daan boole ñaari mbër, ngeen ñëw dóorante bum bum, xoolal jàppante, bëre daan mu jeex.
Bu njëkkoon sax gisante amul woon, dañ lay jékki-jékki ne la adversaire bii nga war a bëreel keroog làmb ja rek, yow ci ngay gis sa adversaire.
Billahi wallahi, bëri naa ma xool sama, am naa ñaari combat yoo xam ne sama adversaire stade laa leen gise, te buñ sumee ko sama gars yi dañ doon jooy ne tey ñu ray ma, wóor na Yàlla. Mais xam nga booy bëri mbapat te adversaire du la jaaxal. Man dama bëri nag, dama wàcc si àll bi, champion yi bëri na si kaw tañ bëri na ak ñoom, bëri na ay boy yu ma daanu bëri.
Wax ma comme ñan, wax ma comme ñan rek.
Caaru ngéwél daan naa ko paas fii lambu xar. Kaaw nu mu tudd waay, booy bi dëkk Dalifort.
Kaw Gourdin.
Non, pas Kaaw Gourdin.
Kaw Cissé.
Kaaw Cissé numéro 2. Génne naa ko tamit. Bëri nañ maak moom. Ma xool booy yi bëri nañ de, bëri na booy yu bëri yu ma dajal, mais damay fàtte pare saa quoi, mais ñooñu bëri na, am na ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñu ma bëreel tamit.
Mais est-ce que Baye Waly mi ngi wàcce mbapat ba tey wala danga koo arrêté?
Maa ngi wàcc ba léegi nag, mais wàccatuma ko ni ma daan wàccee nag. Booratuma saak léegi lu bëri bëri, mais saa saa ni ma dem côté Jaxaaw bi quoi, bëri dóor bi foofu, parce que instant yi fa laay gën di kii foofu, ndax moo gën a gaaw quoi.
Mais est-ce que xam nga ne boo toppee mbëru mbapat bu yàggee di nga am problème de, ndax làmb léegi dañuy ñëw xool, buñ gisee sa nopp ndengeñ sax dañ naan kii mbëru mbapat la, du ma bëreeg moom.
Waaw, dañu ragal billahi photo sax léegi gars yi dañ non, làmb yi bëri ñoo tapet, mais ko duma bàyyi làmb dem def leneen sax, parce que six commencé quoi léegi dañuy booleeg mbër. Mu dugal photo, mu dugal photo, mu ruux. Billahi wallahi, du benn du ñaar. Barki leeru alxuraan, wóor na Yàlla.
Ñu jëm ci le 4 décembre, nan la ko Baye Waly di waaje? Ñaata séance nga def par jour?
Non, instant yi nag ñu ngi entraîné lu métti, ñu ngi entraîné lu métti, parce que làmb ji maa ngi ko waajee Ziguinchor quoi. Nuyu sama grand yi au passage, Mouhamed ak Diego ak sama gars yi fa nekk yëpp, ñoom Thiéné, Abdoulaye, ñoom ñëpp. Waaw, léegi bu ñu ñëwee fi dañoo ñëw rek contact. Waaw, fekk nag doole jeg lépp a ngi fi. Instant ñu ngi def trois séances par jour, dañuy xëy nañ dem din gëba tànk yi, bu ñëwee ñu dallu ba 10h30 ñu dem salle. Bu ñëwee comme nii ñu noppalu tuuti, añ, noppalu, ngoon gi ñu dem contact quoi.
Mais Baye Waly, mu la déggee tuuti nga ne gëbëj tànk yi, Baye Waly yow da ngaa nar a fas yéenee suul tànk yi de.
Non, booy boobu xam nañ ko, Paul Maurice numéro 2 day yooru.
Yow da ngaa nar a suul say tànk de.
Non, dañ koy nengeñ ba ci suuf. Wàcc ba toll ak moom xaar ko, xam nañ ko. Billaay wallaay.
Baye Waly, li ngay wax ni mbaa du tax mu daw mu delloo avance.
Non, War ruux mënatul daw de.
Bu dawee nga jëli ko.
Combat bi instant yi kii nañ ko de, comment dire sax, kii nañ ko CNG de.
Waaw, finalisé nañ ko.
Waaw, finalisé nañ ko de. Régularisé nañ ko pare, licence yi dem na te amu xanaa du dem CNG nangu ji licence am nag.
Ah, mën na dem jékki-jékki porté malade de, ndax bëri léegi dafay bëri. Yaa ngi gis mbër mu toog 3 jours wala une semaine combat bi des, mu ñëw ne daa blessé.
Non, loolu mënatul nekk léegi, parce que léegi médecin CNG moom mooy def certificat d'aptitude bi. Ñu xool médical yi moo koy def, bu dee rek loo xam ne du dëgg nii mënoo ruux de. Waaw.
Mais nan ngay waajee bis bi?
Waaw, maa ngi koy waaj nag bu baax a baax, parce que combat bi dama man maa ko jëlee sama bopp au sérieux, parce que combat capital la. Waaw, parce que dafa duggoon suñu biir, am nu mu fa def quoi. Te neexuñu. Man maa war a faj loolu noonu.
Mais mbaa doo indee loolu?
Non, dinaa bëre ngir man suma bopp ak suma carrière, mais tamit dinaa fayul sama coéquipier boobu mu defoon loolu. Waaw, incha Allah si kàttanu Yàlla. Mais nag sama gars yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lamba ji moom gars yi dañ ko jëlee dënd, man laay wax.
Mbaadu.
Waaw, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax. Bilaay walaay.
Sa digganteeg mbëru Tëngéej, mbër Tëngéej, dama gis mbër yi ñoom ñëpp dañoo nekk benn. Bu kenn di bëri, ñëpp dañuy xool, da ñëpp dañuy ñëw, doo xam ku nekk fii ak ku nekk fële.
Waaw, mais Mais parce que gars yi dañuy xaanju.
relation boobu lan la?
Ñi naan ay 200%, ñi naan ay 100%, fii 1000% la. Ay Boobu ñëwoon jour combat nga xam. Et que loolu dafa neex quoi. Parce que di bëre gis sa benn grand mu ñëw taxawu la. Amaana du lum lay jox di question dara, mais ñëw xam nga dooleel la, nga gis ko sa bés mu ñëw conseil, loolu dafa neex quoi. Jaam jàmm jooju noonu xam nga amul lu ko daax. Waaw, di nuyu suñu grand yi fi nekk ñëpp. Fii moom mention spéciale di grand, ñu leen sant leen gërëm. Ama neex doomu dangu, limousine doomu jalaaw, Mamaya Bidéew, gars yi ay Tidiane Faye, Ronaldinho, bëri nañ quoi. Waaw, champion yi fi nekk yëpp, Gamou Gueye bëri nañ. Waaw, su ma limee damay juum, ñoom ñëpp. Waaw, mention spéciale. Waaw.
Am na fi tam ay mbër yu ndaw yu bëri yu fi nekk yoo xamante ne dañuy am problème génn tout le temps, Tëngéej rek la ñuy bëri. Lan ngay wax promoteur yi?
Waaw, dañuy am problème mu génn nag parce que mbëri dañoo xaw a bëri. Te làmb fi ñu toll nii foog ñu jàppalante. Gars yi ne si écrit yi ñoo war di génn yenn booy quoi, parce que am na booy am talent fi ne Tëngéej, am na ay champion, am na ñu fi nekk. Mais gars yi ñoom ñooy di daw quoi. Man koo ne Tëngéej rek mu bëgg a ruux quoi.
Waaw, loolu moo ma jaaxal.
Ndax dañ naan ay lébu lañ.
Est-ce que du ngeen wàññi tamit doore bi?
Koo ne Tëngéej mu bëgg a ruux, dañ naan Tëngéej ay lébu lañ quoi.
Bu ngeen di ñëw, bu ngeen di ñëw jëlee gaal tam Tëngéej ba fii ñëw indi joow bi di joow.
Rosa bi day ñëw.
Waaw.
Waaw, jërëjëf maam Thiaka Ndiaye bi ànd ak surtout Kumba Lamba ñun ñëpp def peloton.
Est-ce que du loolu moo leen di tiital?
Waaw, gars yi mooy loolu, dañoo ragal rek.
Te mobilisation bi tam côté Tëngéej bu ngeen jógee, mbooloo mi leen di topp dafay doy waar.
Waaw, day doy waar, moo waral tamit saa su nekk ñu dañuy gën di góorgóorlu. Parce que tey nga dëkk si koñ te sama alaya bi li muy yaatu yaatu fii, man maa fii di bëre. Maa fi nekk comme mbër, moo waral gars yi may jàppale bu baax. Te amaana su ma amee man su ma bopp laa koy def. Te joxuma fi kenn dërëm. Mais amaana dañu am suma yëg-yëg quoi, ak mbëggeel ak cofeel. Tey boo fi ñëw jour làmb da nga naan déet, wala bu làmb jegesee ñoom ñoo may gën a bëgg sax bés bi. Te du kenn ku may jël ñaar dërëm jox la ko, wala ma dugg sa kër jox la 10 dërëm ne la dépense wala amul. Mais dañu ma bëgg te Yàlla tax di ma defal. Moo tax nag man loolu noonu foog ma fay leen ko. Moo tax aw ma seen fay. Te tey xale bu gën a ndaw mën na ma yàggal suma yoon. Damay romb maire di ma ñaanal, paa yi ñëpp, te man defalu ma leen loo xam ne amaana man mérité naa loolu quoi, man si lu ma yaakaar suma xalaat bu gàtt. Moo waral damay gën di góorgóorlu quoi. Waaw.
Kon le 4 décembre mën nañ cee xaar tuus bu neex, bëri bu neex.
Xay, le 4 décembre may diriger gi nga Paul Maurice numéro 2 moom na taxaw rek xaar. Man maay def lépp. Billaay wallaay.
Champion la tuddee boppam de.
Non, xam nañ ko.
Champion la tuddee boppam de, te jàmbaar la.
Jàmbaar la de, nangul naa ko de. Mais yalmin lay dajal. Jàmbaar lay dajal de, barke Serigne Bamba, maay borom siège bi. Kay maay daan di teg siège bi si diggu géew bi di xaar keneen.
Démb rek dugal nañ sa photo kay, photo boobu kay mi ngi wër groupe bi fi mu ne.
Noonu la, loolu moo am. Bàyyi waa lay nekk nii mooy daan xëcc siège bi teg si diggu géew bi laaj keneen. Waaw, moom na taxaw rek na mel ni kuy photo. Maay kay song, maay dóor, maay jàpp, maay daan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lan ngay wax promoteur bi?
Promoteur bi nag Assane. Waaw, ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que métti woon na quoi. Waaw, mu fexe ba la jënd suñu combat, wutal ñu adversaire. Xam nga ba tey ñu am combat nii di waajal quoi. Kon mention spéciale di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, gën a yokk xéewali quoi, ak taxawaay bi, gën ko ubbi lay bunt ba mu gën a mën a am yeneen journée yu gën a yaatu quoi. Waaw, jàmbaar la moom, wax dëgg ne Yàlla, mention spéciale, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax.
Ayca, balaa ñuy ñëwaat ngay tàggatoo, sëñ bi nuyu naa la.
Fay naa la soxna.
Siyaar la bu baax a baax.
Ziar bu wér.
Tey jii ñu fekk leen fi nga xamante ne mooy Tëngéej. Ngeen ànd ak Baye Waly. Lan ngay wax ci moom?
Waaw, daka jar rek moo tax ñu ànd ak moom ak respect beeg gëdd bi, parce que tamit couleur yi rek moo la sonal. Te tamit booy bu am respect la, ku déggal gars yi, dañ daan ànd ak moom fu ne, mais saa bu ñu àndee moom fu ñu tiitee rek mu wàlluñu. Barki Serigne Touba, billahi, di nga ñaanal sa kaw sa kanam rek.
Looy wax adversaire bi?
Adversaire bi, waaw, na xam ne kuy ñëw ndaanaan la, te ñun roi lañ bëgg. Booy la de, mais roi bi si moom laa koy séntu. Ñu ñu ko fi si kàttan suñu borom. Billahi wallahi taala.
Yaa wax lool.
Waaw, man président supporter yi moom nag man maa wax loolu.
Ah, kon pare ngeen fi mu ne nii fan si club bi ni muy waajee?
Lépp instant bi pare nañ ci lépp. Bés bi la ñuy xaar.
Yéen daal suuf si ngeen xaar.
Bu doonoon tey sax ñu defaral.
Kon mu yëngal ci suuf, ngeen yëngal ci kaw.
Waaw, la loolu kenn waxatu ko.
Ayca, kon bala kaat. Ayca Omar, ñëwal gaaw balaa Baye Waly di tàggoo. Waaye ñëwal.
Ah, Fati naka la? Moto.
Ñëwal nii.
Kon laay toog fii.
Waaw.
Amet. Nañ de.
Omar bu Baye Waly ngi ni. Omar, nuyu naa la.
Moto maa lay fay.
Baye, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant ak muñ rek ak moytu.
Noo def?
Waaw, ñu ngi ci kawam rek.
Mbër mi, sa digganteeg moom?
Waaw, mbër moom suma diggante ak moom moo koy wax fekk du jeex quoi. Ndax man dama dekkoon ci koñ moom mu nekk tout tànk. Xam nga di bore antu ci booy, xam nga ñun ñuy liggéey di wàcc di ko gis. Xam mu tam li bore mbapat. Ñuy dund làmb, ñu koy gis muy génn. Ñuy topp ci moom di ko encouragé, di ko conseillé, xam nga suñ digganteeg moom daal mooy lool. Boo koy wax du jeex.
Léegi looy wax adversaire bi?
Ah.
Looy wax adversaire bi?
Adversaire bi na xam ne adversaire la comme yeneen adversaire yi rek. Waaw, na teel a ñëw rek.
Mais nee naa ko mu wàññi dóore yi.
Ah non, bi jàpp daan la. Waaw.
Ah, bi jàpp daan la.
Noonu la demee, du xeex.
Am nga confiance de.
Ah.
Am nga confiance de.
Non, sa waay mooy loolu. Sa waay dama ko sas, daa am lu ma ko wax. Tant que lim bu matul rek mooy loolu. Waaw.
Yaa wax loolu.
Noonu la demee, dañ ko yoon yàkkamti ko. Te taxawaalu waru ko quoi.
Looy wax waa axlu làmb?
Waaw, waa axlu làmb di leen bëggewaat rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga, di nuyu sama waa ji, sa cameraman Baye Mass.
Baye Mass.
Keroog stade maa ko jàppale sax yéreem yi mooy loolu. Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Waa, di la sant yow Mato, yow xam nga moo lii moom na la ñàkk fekk dañ la woo nga dagg sa yitte, xam nga, déplacé wu Grand Mbao ba fii yëpp moom na la ñàkk a fekk. Waa, di la sant rek, di nuyu site internet yëpp. Waa, di la ñaanal jàmm, mooy loolu.
Ayca, kookoy Omar, Omar bu Baye Waly. Ndeysaan, foo ko dégg rek Omar moom rek lay tiitaroo ci groupe WhatsApp yëpp. Groupe yow bokk nañ lu mat 35 groupe man ak moom, mais Baye Waly rek ngay dégg muy Omar bu Baye Waly, ñëpp loolu lañ ko Omar bu Baye Waly, Omar bu Baye Waly. Ayca, ay sa dernier mot ak looy tàggatoo, woote waale ñu ñëw jàpp ci combat bi.
Sama dernier mot mooy waaw, di ñaaxaat gars yi, leen wax ñu gën a mobiliser. Lu ñu combat bi lu ñu waaj doyul, parce que bii moom xam nga mooy teg fa jeexal bi laa ko tuddee, ñoo fa teg jeexal bi bilaay walaay. Waaw, bi moom Carré day ñëw njëmbati siège bi fi laa koy jëlee indi.
Siège bi da nga koy indaale.
Waay bi yoon du ma laal siège arrêt, parce que arrêt bi daf may tegal parrain saay quoi.
Looy la.
Naa ma tegal sama siège, ma ne dama koy yóbbu. Ay bañ mooy loolu. Dañuy defar kaar yi, njëmbat yeeg lépp, xam nga, super yeeg lépp. Waaw, condensant wu machine yi tamit gars yi waajal, xam nga, defaraat engins yi, mooy loolu, ñu waajal yoonu arène nationale incha allah. Combat bi combat bu ñu fonk la quoi. Waaw, te gis nañ ci amaana buñ si yàlla suturaale si kàttanu yàlla baax, amaana am na fu ñu yóbbu si làmb. Moo tax dinañ si góorgóorlu bu baax. Waaw, gën si wax tamit ñi may jàppale. Waaw, ñu gën ma bàyyi xel, gën ma doole, parce que man ndaw laa dëkk Tëngéej, amul lu Tëngéej. Waaw, te man ñoo diw ma dara. Waaw, tout temps laa dëkk fii, maa fi doon mbër mi nga xam ne maa fi gën a xeeblu. Xam nga, te tey tamit ku teewle tey ku xewle maa ngi lay teewal. Ñu autorité yeeg ñëpp, kon dañu war a mën a taxaw quoi, parce que ñun ay ndaw Tëngéej lañ. Waaw, di leen ñaanal tamit, xam nga, ñu gën ñu gestu quoi. Waaw, ñu jàppale, parce que Tëngéej am nay champion. Waaw, am nay champion quoi. Ñun nañ ñu gën a jàppale rek, amaana mooy loolu, li ñu des yàlla na ko mottali incha allah.
Ay ci jaajëfal nañ ñëpp, santaan nañ ñëpp, gërëmaan nañ ñëpp. Li mu wax rek, champion la, ndax ku def six victoire, six combats, six victoire, champion nga, kenn du la génnee ci ndaandaane. Te ay moromam doo nga fi nekk, bu génnee ci combat bi ay moromam na ngeen ko jël. Boo xoolee Baye Waly moo ëpp ay morom ci làmb ji. Kon bu génnee ci lii ci jàmm ak salaam, ay moromam nañ ko jël. Waaw, di santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di leen wax nag le 4 décembre incha allah, journée Bawol Production.
Waaw, mu bëggoon tamit gërëm ku si mel ni tey som papa Seydou Diouf, président PPC. Moom li moom kenn la si man quoi. Moom dana ma yow avance na dugg rek, mooy président handball. Instant bi ngi waajal nag Coupe d'Afrique féminin bi quoi, bu handball bi. Yàlla na ko si yàlla may ndam ba Sénégal jël ko sax, muy ndamu Sénégal yëpp. Boobaa doon ndamam, ndamu Sénégal lay doon. Man dama ko bàyyile sama bopp. Waaw, moo siy def li si ëpp. Waaw, da si jàpp bu baax. Ku mel ni Petit Niang quoi, solitude. Waaw, da siy jàpp tamit bu baax, si def xéwalam ak lépp ñu conseillé. Parce que man nag ndaw laa, mais dama yaru yeewu de, ak Serigne Bamba. Soxla ma ñëw sa kër nga yëkkati sa xaalis jox la, jox ma ko. Boo ma ko joxee amaan dinaa ko jël, parce que bokk na si li ma yëkkati, parce que mbër am na lu ñu koy jàppalee muy xéwal. Mais boo ma ko defee doo ma gisaat, parce que li ma soxla mooy man boo ma joxee xéwal ba pare nga toog nga conseil ma, nga wax ak man. Te man grand ma am noonu lañ mel si man, dañ may jox seen xéwal ba pare ne ma mbër, ma ne naam, ñu ne ma nii ak lii ak lii ak lii. Waaw, doxaleel nii ak nii ak nii, parce que ñun dañ soxla xalaat quoi. Te ku ma nar a may tamit te doo ma teewal, man je préfère nga téye ko jour bi nga ñëwal ma esaat. Noonu laay fonctionner quoi. Ak ku mel ni tey sama benn grand bu ñaan jéego, waaw, si moom laay nekk, si moom laay laaxatu. Ak ku mel ni Mouhamed Ahmed Niass MC quoi, moom mooy Moget moom da siy jàpp bu baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Sama gars yi ceene tiga, waaw, ay laay ak ñëpp, ku mel ni Mouhamed mi Paul, moom bés bi da koy jëlee dënn, moom du may dara, barke Serigne Bamba. Booba léegi mooy loolu, musul bàyyi. Fi ne la ñuy jëflan ñuy gisee duñ may dara, mais mooy loolu, sama waay la. Ay boy yi wës petit, barke Sëñ Bamba, du lekk du naan bu combat taxawee. Boubacar Pocho, waaw, moom moo géré kaar yi, moom tamit lu ne laa ko jaral. Booy ngaala Seexu yaatu nañ buuru tan, moom champion lay doon après tout tànk bi. War na yàlla, sama grand ku mel ni Seex, grand bu baax di ñu conseillé tamit, moo nekk atelier, moom la ñuy faral di toog bu ñu deful dara. Ak grand yi dëkk si koñ bi yëpp. Ak ku mel ni Paawan tamit da siy jàpp bu baax, mooy suñu président ASC tamit, grand bu baax dañuy conseillé.
Dañ teg si code, dañuy wax ni ñuy doxalee ba suñu réeree sax pare saa dinañu gindiwaat. Tamaa moo nag si bañ a fekk. Ak suma waa koñ yëpp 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 daal, su ma limee damay juum. Baris.com bëri na ñi may jàppale, bëri na, su ma limee juum, mais xam nga maa ngi gërëm ñëpp. Père Ousmane Ndiaye, waaw, Pape Dieng, maa ngi gërëm ñëpp. Baka, su ma limee damay juum, ak ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, ñi may ñaanal ñi, maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, nuyu ñëpp, yu nuyu tamit waa Badiana. Waaw, du ma ko fàtt, maa ngi nuyu waa Badiana bu baax, Kongoli, gërëm waa Kaj Badiana ak waa Kongoli bu baax a baax a baax a baax, ak Kabarous, maa leen sant di leen gërëm. Ñaasiya.
Baye Waly, fi nga waaw. Baax Fi ngay dugg noonu, ruq yi ngay dugg noonu.
Waa Ñaasiya, maa leen di gërëm bu baax. Ak sama yaay Berta mère Mendy, maa ngi koy gërëm bu baax, maa leen sant di la gërëm. Combat yi woo naa la, sama maam Bisaan. Waaw, maa leen ñaan jàppaleem bu baax ba ak sama maam Yaaku Sarr moom xam nañ ko, ancien mbër la. Am tamit mooy sama maam, daf may jàppale bu baax a baax. Yàlla na Yàlla guddal fanam ak ñi may ñaanal ñëpp, yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, di ñaanal suma papa ak suma yaay, Yàlla may tamit gudd fan wér gu yaram ba ñu fekkee suma njariñ quoi, ak suma gars yi may àndal yëpp yëpp yëpp. Waaw, yàlla na Yàlla may tawfeex ak taysiir ak yow tamit. Waaw, kontaan naa parce que waroon nga wax mën a wax ne ba tey ku mel ni man mi mën nga ne xam nga mbër mu lii la wala nangam sax ba sa déplacement dérangement ñëw jël sama ba fii nii. Waaw, ak sa caméraman ma bi xam nga, ak sa caméraman bi xam nga mooy loolu quoi. Waaw, kon tey xam nga maa leen ñaanal bu baax daal, yàlla na Yàlla tawfeex taysiir ba gën a may site internet yu gën a yaatu yi sax, Yàlla gën a yokk xéwal geeg lépp. Waaw, mooy loolu dunduwaay.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di gërëmaat Baye Mass sama caméraman bu baax a baax a baax. Waaye nag di féliciter ki nga xamante ne mooy Ibo, di encourager ki nga xamante ne mooy Pulum. Ay xale ngeen, làmb rek moo leen boole. Ki nga xamante ne mooy Pulum, ci victoire nga jóge woon ñëw ci défaite, làmb moo demee noonu, daan ak daanu la. Ibo nag ñu ngi lay féliciter bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Kër Boy Fall gis nañ seen taxawaay bi ngeen taxawu. Serpent yaa ngi doog a daanu noonu la, làmb foog nga daanu, foog daanu woo rek doo xam mettit bi. Di féliciter tam ki nga xamante ne mooy Pokola ak waa Kër Balde Balde yëpp. Di féliciter ñaari promoteurs yi, samedi ak dimanche bi cartonné ngeen vraiment, toj ngeen arène nationale. Nit ñi ñëw nañ, amateurs yi ñëw nañ, làmb ji neex la, amul benn violence. Nii rek lañ ko bëggee, làmb zéro violence, nay continuer nii rek, parce que làmb dañ koo baaxoo, chaque jour nit ñi naan dafa am violence, mais xale yi kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen bu baax a baax a baax. Sensibiliser waat fans club yi, supporters yi, di gërëm waa Jëli bi bu baax a baax a baax, di gërëmaat encore une fois Baye Mass.